Defati manamam na ñëw buub yóbbu.
Saa da ngay tooñ.
Déedéet, déedéet.
Ah ça.
Déedéet, non. Xam nga tey Sénégal ñun dañu am problème mu faaw ñu xool kenn ku nekk lan mooy sa responsabilité ci réew mi. Ñii bi ñu ñëwee, wax naa la ko, buñ ci duggoon sax ci côté bor bi nga xam ne sax démb, nga xam ne avril bi rek exploit bi ñu def, nga xam ne yaakaaroon nañ ne duñ ko man. Dañ fi bàyyi ay bor, mais ñëwal rek ci li xew Sénégal tey nii, seeni nen yu nëpp yuñ suul yoo xam ne ay 2019, ay 2016 moo ñu jàpp feebar bii di wàllante nii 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 nii. Kan mooy responsable? Kan? État boo xam ne yow nit ñëw na porter plainte. Li may wax nag lu factuel laay bëgg di wax, parce que damay wax loo xam ne kenn du dindi. Bu la neexee nga taxaw comme ni soxna si dina Saa Wolof day fen wala kenn ma Saa Wolof nangam nangam, mais xam nga ne Saa Wolof du man, ceddo laa, du ma fen. Comment 2019 benn nit ñëw, Pape Cheikh dem police porter plainte. Kum porter plainte? Cheikh Diop. Pour nga xam rek état d'esprit waa kër Macky Sall fi ñu yóbbu. Nga porter plainte kooku, police woo kooku, Cheikh Diop ñëw. Yow yaa divisé nii nangam nangam, mu ne waaw, waaye lu tax mu ne daf maa wàll sida? Kon état bi, police ci jamono boobu ka leen doon enquête xam na ne kii daa sida, kii yëg ko wàll. Comme li xew nii, xam nga lii dafa xew, ñu leen di traqué, ñun di leen wër pour xam ba jàngoro ji seen bi fan la am, ñu war cee jël matuwaay. Ñoom nag dañ leen koo tegaloon nii, ñu xam ne ñaar ñii dañoo sida, ñoo indi seen bopp, kenn ki moo fa indi moromam, kee dëggal boppam ne diw moo ma wàll sida ba pare abandonné ma, moo tax ma jël ay image am di ko tasaare. Image yi foo ko jëlee? Mu ne leen moom ko yónnee, moom Pape Cheikh. Pape Cheikh yaa ko yónnee? Mu ne waaw. Lu tax? Mu ne daf ma doon wax ne daa feebar, ma yónnee ko image yi, samay image, pour wan ko ne ko du yow rek yaa feebar, du yow rek yaa feebar. Léegi yow sa xel war a dem image yooyu, image yu lan la? Na sa xel dem ci nag ay xotti Pape Cheikh la Pape Cheikh jël yónnee ko ko yu ami picc ak lu jàngoro yi si daa joxe. Kooku xam ne daa feebar ni moom, lu grave noonu. Ana enquêteur bi ko enquête? Ndax enquêteur boobu dafa enquête ba pare jox commissaire? Commissaire ndax ba mu paree daa jox kilifaam? Ndax dañoo jox ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye? Ndax Aly Ngouille Ndiaye dane na enquête bi continuer wala déet? Ndax yeggul ci Macky? Moo tax ma naan la loolu bu ñu ko toppee mu yegg ci haute trahison. Loolu c'est de haute trahison. Être président lan la? Mooy yow la ñu fal, nga waat, yaa ne woon d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la loi et des constitutions et de ne ménager aucun effort pour l'intégrité du territoire.
D'accord.
Intégrité du territoire, terroriste nga ca, waaye guana kii nu mu tudd, corona nga ca. Dangay taxaw doo bëgg mu dugg. Ebola nga ca, mais sida nga bàyyi ko mu tasaaroo ci nii parce que lan say xarit wala seeni tappale ba mu continuer di tasaaroo. Tey ñi ñu fi jàpp ñii ñëpp kañ lañ lay wax ça date de kañ? Ñii ñëw une simple dénonciation. Yow yaakaar nga ne bu Bamba Cissé defoon ni Aly Ngouille Ndiaye.
Mais ça bu ñu fàtte problème mu góor jigéen bi. Xam nga góor jigéen en tant que tel, même si tu réussis à prouver que diw góor jigéen la, yoon amul lu mu ko téye. Tant que justifié wuñu que am na acte contre nature, maanaam góor ak góor di sëy, kenn mënu la téye. Et cette enquête là de transmission de VIH sida, xam nga enquête ba ma nga démarré France. Donc c'est sûr.
Déedéet, déedéet.
C'est sûr que.
Déedéet.
Commission rogatoire.
Bii joteewut dara ak commission rogatoire. Commission rogatoire bi c'est Interpol.
Non, mais xam nga Pierre Robert bu avril ba passé.
Pierre Robert, non, dafa am ñaari enquête, loolu la gars yi di mélanger.
Bokkul, je sais.
Bii jotewul dara ak bee. Bee ña ngi ciy topp, ña ngi leen di topp.
Si si.
Nga xam ne Interpol la, mooy DIC.
DIC.
Bii la gendarmerie la, par une simple dénonciation. Kan waa santé koo xam ne dañoo jàpp ne yemut, ñuy jël mu di leen yóbbu, di leen yóbbu ba tey ñi ñu jàpp ñaata lañ toll fi ñu toll nii?
Est-ce que du 22 ou 26?
Non, mi ngi ay 29.
29.
29.
Voilà. Léegi yow li nga ne ma acte contre nature. En 2015 dafa am ay góor jigéen yu dem ci école Kaolack.
Oui. Di mariage.
25 décembre. Di takkante. Acte, xam nga luy acte contre nature? Acte contre nature, bul yaakaar ne fekk leen comme xam nga Sidiki Kaba, loolu la ñu layoo en tant que ministre de la justice. Ba tey ministre Macky Sall. Def nañu acte contre mbir mi, loi bi acte contre nature le 319 daan, d'accord, mais loolu ñu doon def acte contre nature la.
Comme yéen ñaari jigéen a fi nekk, man tey bu ma ne woon man maay juge bi, daal ne man maay kuy maye rek, ñu filmer ñu nii rek, ma daal ne man maay maire bi wala man maay juge bi leen di maye. Daal ne au nom de la loi qui me confère, je vous déclare nan Ak yow Ak Seynabou, mari et femme.
Mari et femme. Seynabou.
Loolu c'est naturel wala c'est contre nature? Dama leen di laaj rek.
Astaghfirullah.
Non, mariage boobu c'est naturel wala c'est contre nature?
Ah, c'est contre nature.
C'est contre nature, te am na lu ko acté, muy une vidéo bu ko acté, ay photo yu ko acté. Léegi li ci des mooy enquête, ministre bi ñëw.
Mais jàppoon nañ leen.
Mu bàyyi leen, da leen a layal ne leen acte contre nature, foofu la problème bi nekk.
Kenn ci ku ñu jàppoon, ku ñu jàpp nii nii sax di Zal Mbaye, ca ñooñ la
Ca ñooñu la bokkoon. Léegi nag booba nag bu xamoon ne loolu 319 daf ko punir. Xam nga moom laa wax ànd sàmm jikko yi, ma ne leen ci jamono boobu laa ko tàmbali wax, ma ne leen buñ topp état bi ci seeni tappale.
Ah, mais bi fi njëkkoon am nag 2008 xaw ma 2009, xam nga am na bu fi amoon.
Oui, effectivement.
Ñoom am na ñoom mañang kase, ñoom Mañang kase ak hôtelu Mbao, ñooñu fuñ mujj?
Ca hôtelu Mbao ba. Mooy ñoom Jonas ak ca la am ñoom ni génn nañ daw dem
Ñooñu dañ leen a génnee, buñ demee ba pression bi am ñu génn leen, mooy du temps d'Abdoulaye Wade, ñu génn daw ñibbi dëkk bi.
génn leen, ñu daw dem États-Unis. Exactement.
Loolu laa lay wax ak yooyu. Loolu nag la ñii defut. Ñii nii bi ñëwee, xam nga tey dama lay wax ne la acte contre nature, loolu bu xasee ba am loolu la, te loolu moom la 319 ba ñuy légiférer, parce que loi dafa am esprit. Jarul ñuy yegg ak yow ci di la wax, mais bu ñu ne la acte contre nature, lépp lu acte loolu. Acte de vente lan la? Aw kayit wu lay wan ne lii la. Acte notarié.
Notarié.
Voilà, bu la acte de naissance lan la? Aw kayit la. Acte tamit vidéo la. Photo la, leneen ak leneen lu koy wane. Loolu ci ngay dem ab enquête. Boo xamee ne lii ñi yëg leen nga yóbbu leen ci kaso, mais Sidiki Kaba da leen a layal génne leen. Ñuy doon ñu wax leneen ak leneen ak yeneen yoo xam ne jarul di yegsi pour man loolu. Mais buñ taxawee ci 2019 rek ak yeneen yi fi doon xew, dalay wan ne la muy diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop. Foofu boo fa jëlee da ngay jël loolu la ñuy wax responsabilité en cascade. Commissaire bi nga xam ne moo yilif brigade boobu ak inspecteur ba leen enquête, ndax ñoom def nañ li ñu war a def. Loolu laa jàpp. Tey li gendarme yi di def, jàmbaar lañ. Mais gendarme yi daan nañ def de, mais dañu daan am ñu ne leen téye leen fi bu mu yegg. Gisoo leen fi Bougazelli comme fii mooy man yàqu naa, ñu taxaw fu mu mujj wutal ko ay këyit ne daa wéradi. Yii lañ fi nekkee woon. Loolu c'est de haute trahison. Loolu nag boo ko defee ci feebar bu mel nii muy propagé wu, dama ne la fii ñii nga xam ne ginnaaw 2019 ak na gëni ku fi am sida te jóge ci ñooñu, responsabilité Macky Sall la. Diomaye ñii bu non dëggantaan.
Da nga bëgg ko responsabiliser.
Non.
Macky Sall.
Déedéet, déedéet, xam nga man fu may waxee.
Waaw.
Li feeñ muy diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop.
Cheikh Diop.
Loola la fa waroon a am, lu fa waroon a am. Lu dul ñoom dañoo sida, nga téye leen ba duñ ko wàllante. Léegi yow biñ diggante boobu kañ la Pape Cheikh Diallo ñaata soxna la fi takk diggante boobu ak léegi? Dama lay wax rek affaire bi nañ ko xool. Soxna si Yàlla tere man bu ma amoon jàngoro ñëw xam ne maa ngi ak moom, ma ñëw takk la def la ko, say mbokk duñ ma ko baal. Wax léegi bu ñu amee président boo xam ne mënoon nañoo musal ci loolu, yow doo ko baal. Nañ waxante dëgg, li fi nekk nañ ko wax. Waa APR bëgg ngeen Macky Sall garaaw de, mais lii moo fi nekk. Bañ ngeen Sonko bu leen neexee, mais lii moo fi nekk.
Mais ça liste ba ci affaire góor jigéen ñi mi ngi gën di bëri. Et c'est grave quand même, chaque jour ñu dem de surprise en surprise.
Surprise, ouais.
Zal bàyyi nu mu tuddati sax, Zalita.
Zalita, ouais.
Déedéet, bu leen xam nga déedéet, nee leen Sall.
Zal.
Xam nga ñii da nga leen a war a traité.
Après nee na après na moo changé après.
Xool soxna si may ma Dañ leen a war a traité comme des bàyyi ma. Na ma Yàlla baal sax, na ma bàyyi ma yi baal sax, parce que ñii ñoo gën a bon ay bàyyi ma.
Dëgg la.
Kooku qualifié rek wax nga ko li gën a bon. Gis nga buñ ciy wax, waruñ cee wax loo xam ne di utiliser même leur terme yi ñuy utiliser.
Oui.
Non, dañ ko war a waxee noo xam ne ki koy dégg da koy gën a salte, da koy gën a jéppi, mu gën a teey xelam.
Ak fermeté.
Man bu saa su ma ciy wax nii, yenn saa yi nga toog ak i nit, ni ñu koy waxee, man du ma bëgg façon boobu ñu koy traité noonu. Lii dañ ko war a xam nga lu baax bu ñu koy wax dañ ko war a waxee noo xam ne ku ne da koo war a gën a sopp.
Ak sérieux.
Mais lu bon bu ñu koy wax dañ ko war a waxee ku ciy doon waaj a nekk sax bakku.
Nga ba ko.
Ñii c'est des mbaam àll. Gis nga li ngay xam ne góor jigéen du nit ku baax. Xam nga sàcc ak jaay dorog ak leneen baaxul de, mais yooyu sax am na as éthique, as néew su ci am. Xam nga da ngay dégg jaaykat drogue yi ne la man du ma balance wala sàcc ni nangam, parce que ñoom li ñuy jàpp mooy am nañ benn xeet boo xam ne dañ naan mooy bu kii buñ ko jàppee ñun sax ñun mën nañoo lijjanti. Mais xoolal góor jigéen, kenn ku ci nekk am nga loo yoral sa morom.
Waaw.
Kuñ ci téye téye la fii ab ragal nag ñoo ko fi gën a def, parce que amuñ jot. Maanaam góor jigéen égal li gën a bon ci àdduna, moo tax Yàlla rek leen xam.
Mi ngi noonu. Et ça, gendarmerie mi ngi ñuy wax ni depuis au moins 2 ans, 2 at, dañuy organiser ay partouze. Partouze yi fañ koy organiser, groupe WhatsApp yi nga xamante ni ñoom Dañu koo créer ci seen biir di ay wubi ak ay yoos. Ci wàllum góor jigéen, wubi mooy
Ay waay, bu ne góor jigéen rek, mbaam àll rek.
Yoos mooy ki ci nekk góor, wubi mooy ki ci nekk jigéen. Alors ay partouze yoo xam ni dañ ko doon organiser, te presque ña ca doon organiser ñëpp xam nañu seen statut, que ñoom ay sidéen lañ, maanaam dañu am feebar bii du sida. Kenn koo xam ni c'est un hôtelier nekk wubi, mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Guèye. Moom mi ngi nekkoon au centre des organisations ci mbirum ébat sexuel yooyu nga xamante ni moom la ñu nekkoon, moom ak yoosam, moom ak nitam. Tur yi nag bari na, bëgguma sax di tudd seen tur. Alors bu ñu ñëwee ci kii di Zal Mbaye, moom nekkoon na benn membre actif ci réseau bi, membre actif ci réseau bi, te xamoon na aussi que moom it dafa nekk sidéen, maanaam dafa am sida bi. Il avoue avoir été pénétré à plusieurs reprises par des partenaires sans protection. Léegi nag ñaar ñu ñu jàppaat, kenn ki tudd Dabaax, nekk employé Mame Ndiaye Savon, ak keneen ki nga xamante ni Mansour Balde la tudd, ñu di ko woowee Zo Balde. Ñoom teg nañ leen loxo. Zo dañu jàpp ni suspecté d'être des yoos. Ce sont man daal ñuy jaaxal daal, tur yu bari na sax nag, mbir da ngay liir ba mu yàgg da ngay jom ni. Ki nga xam ni moom la ñu mujjee jàpp, dëkk Saint-Louis, marié, divorcé plutôt, amul njaboot, moom mi ngi am 52 ans. Moom aussi il est passé aux aveux. Ça ñi ngi wax léegi, maa ngi juum sax naan leen xaw ma 22 personnes lañ jàpp, àgg na ba 29, mais dafa mel ni liste bi dina gën a yokk parce que ñii ñu jàpp ñi ngi commencé ñoom it di avouer.
Waaw, xam nga mbir yi, ñoom li doon seen arme, maanaam ñoom li ñu doon jëfandikoo comme arme, moo wër ba moo wëlbatiku contre ñoom. Yaa ngi utiliser ay groupe WhatsApp, mais même sida bi sax arme la ci ñoom. Sida bi, ñoom sida dérangé wu leen. Ah, sida day tax ñoom ñu protéger seen communauté. Ñoom li tax wàll sida bi ñu la koy def volontairement, xam nga daan nga dégg kuñ na le woon góor jigéen la woon daa tuub. Ñun ñii ay gone lañ, mais ñun xam nañu ñoo xam ne ci yenn gox yoo xam ne dañ naan la kii daa tuub. Mais léegi nag ñoom pour ñu bañ nit di ci dugg, gisoo fi ay jamono ñu xaw ma tës xaw ma xalaas, ñu lay wax benn kooku sax jigéen la, lesbienne, ñu ne daa tuub, ñu koy menacé. Léegi nag ñii nag bu ñu amee sida, jaratut bu ñu la ko wàllee, jaratut ñu lay menacé, foo jaar da ngay ñëw. Xam nga sida tey, garab yi dafa gratuit, ñun suñu ay impôt la ñuy jël di leen ko fajee. Fi ne nii ku ciy dem di visite wala ngay def la nga war a def sax, dañu warut di la fay, di ragalante ginnaaw ñuy jël suñu impôt yi ñuy fii ñuy yoree fii. Ñaata jigéen fii amee cancer wala nangam ak naam, te yooyu rendre ko gratuit. Mais jàngoro sida ñi ci nekk ñëpp dañ leen di def gratuit, dagg sa impôt, sama impôt, impôt kii. Léegi nag ñoom loolu ñoom ñu continuer di ci bànneexu, léegi di ci yaatal seen communauté. Bu la ku ci sida dal, wala tey nga fexe ba dugal nit, genn gone gu ndaw nga dugal ko ci affaire góor jigéen ba mu dugg ci affaire góor jigéen, li ngay njëkk a def mooy fexe ba wàllu ko sida, ndax dootu ci génnati. Léegi nag ñoom noonu ñuy def nag moo tax agent santé boobu nga xam ne moo dénoncé waa ji ci am mooy l'électricien. Kooku ku ñu war a sant la. Waaye gendarme bi nga xam ne moom la affaire bi toq ci noppam, pourtant kooku bu ko neexoon monnaie ko xaalis comme li fi daan am, waaye kooku dañ koy sant. Mais ki nga xam ne tey moo jiite brigade boobu dañ koy sant parce que mënoon naa def ni ñeneen ña, maanaam bu ko kilifaam woowee ne ko na fi yam. Mais noonu ngay sante ba sant procureur di ko, mais noonu ngay sante Bamba Cissé, mais Ousmane Sonko yi noonu nga ko ciy sante, noonu ngay sante président de la République, parce que amoon na fi suñ bàyyi woon. Xam nga man lii xew nii, nit ñi dañoo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen bi mooy la situation est sous contrôle. Gis nga man bu dul jigéen ñi nga xam ne wàll nañ ko, foofu la danger bi nekk, mais pas ñoom entre góor jigéen ci côté góor ak yooyu, danger wul foofu de, parce que seen bépp la ñuy topp. Déjà ñoom koo ci jàpp mu yebbiku, parce que ay ragal lañ, amuñ jom, mbaam sax a leen gën. Koo ci jàpp mu yebbiku, waaye koo ci téye téyel na moromam leneen ak leneen ak leneen. Te ñi ngi ci fiiraange goo xam ne man li ma gën a jàpp, maanaam ab góor jigéen nan lay fiiree.
Si si.
Loolu da leen a yóbbu ba ba Yuy demee noonu moo tax sax looloo tax affaire bi kii.
Jalousie am na seen biir.
Mais damay wax ne ci côté santé, ministre de la santé li mu ci war a def mi ngi. Gis nga sida fii ku ko am, soo demul faju ji da ngay dee. Loolu mooy li am. Moo tax ku mu dal moom ci hôpital. Beneen bi mooy ci santé, même jigéen ñi nii ku mu ci dal fii, am na feebar yoo xam ne boo ko amee, médecin yi duñ ci wax naan la ndax ma testé la wala nangam, testé nañ la bu yàgg, yaa ko xamul. Fii boo fi demee am na yenn yoo xam ne nii duñ ci sax di prononcé, dañ lay testé, suñ xamee sa statut wala ne la nangam ak nangam. Maanaam lii da nga koy dale nag ci wàdd.
Xam nga OMS defaloon na fi Sénégal lettre bu ñuy wax satisfecit, mooy lettre de satisfaction. Mi ñu ko defalee, dañu wëlbatiku laaj ko lan mooy secret Sénégal. Comment taux bi nga xam ne 0,3 ci pendant yenn réew yi ñu ngi am ay 15 %, ay nag Gabon gi bariwuñu, mais demal nga xool, bariwuñu ñaata mil, matuñ 5 millions, waajuñ koo mat, est-ce que du mat nañ 3 millions sax, mais na fa taux de sida mel, mais Yàlla tere ak feneen ak feneen ak feneen. Kon bu ñu demee ba OMS defal Sénégal lettre de satisfaction, mais Wade da leen a waxoon lii, ne leen suñu secret leen rek la, muy Sénégal dëkk bu ñu fonk seen culture la, mais dëkk la boo xam ne kilifa diine yi dañ cee am wàccuwaay. Dëgg la, lii am feneen am na fi, mais demewut noonu. Jamono boobu sida buñ koy xool 54% ci ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci prostitution bi ci lañ nekkoon. Ñooñu sax lañ doon gën a bàyyi xel di ci sensibiliser ak yu demee noonu. Mais dem nañu ba 2009 xaw ma 2010 jotaan nañ ñu ne ñii ñu gisee léegi góor jigéen ñi tàmbali di dugal mbir mi. Est-ce que xam nga 2000 loi 2010 moom moo def, moom moo daan def nga xam ne képp ku wàllati nit volontaire 10 ans la. Xam nga ne loolu 2010 la ci nguuru Wàdd. Gis nga état bu responsable ni muy mel, da ngay xalaat di anticiper. Kii nag moom di rawal saay-saay yi, maanaam li ñuy wax faaw ñu wax ko. Waa APR bay woo fu ma nekk saaga leen, def leen lu leen neex, mais li ma leen di wax du ngeen ci dindi dara. Man bokk ma ak ñi nga xam ne li ñuy def fii ci ay tappale. Man du ma bëgg nit, Ousmane Sonko kenn gënuma koo bëgg, mais àdduna jaraluma may wax lu pour di ko teral, xalaatuma ko. Sama ndey ak sama baay sax du ma leen ko defal. Man si comme ça. Mais lii nii, lii su amee yegg si fii, ah, responsable régime bi fi jóge la ci cas yu bari nag. Te ñoom bu ñu ci musaloon problème bi du yegg foofu. Xam nga fan la ñu fekk? 0,3 %, yóbbu ñu 0,5 ci sida bi. Pourtant mën naa ne bu doon ci développement lañ ñu fekk tey yokkal ñu ko, nga ne waa taux de chômage, xam nga fu ñu ko fekk? 10,2, 23 lañ ko yóbbu. Xam nga fan lañ fekkoon tey budget Sénégal? Fekkoon nañ ko tey ñun ñu ci wàllu leb 34% lañ ñu fekkoon, yóbbu ñu 70 lañ waroon a yem de, ñu yóbbu ma ba 133%. Mais bu doon tey ni ñu yokkee suñuy bor, ah, noonu la ñuy yokkee sida bi, amul leneen.
D'accord. Peut-être ñu jeexalee ci xale bi di Iman Traoré, la jeune tiktokeuse. Ça dañ koo jàpp ci ay affaire drogue. Xale yi tamit ñoom.
Man daal Xam nga loolu conséquence la ci société bi.
xale yu ndaw.
Man la dama bëgg a wax solution.
On dirait que les jeunes ne peuvent pas gérer leur célébrité. Ku ci siiw toq tuuti rek.
Non. Non. Xam nga Siiw sax day leneen la, parce que tamit boo siiwee yaa exposé.
dugg ci ay affaires.
Boo siiwee nit ki, xam nga wow bët ngay def pour mën a am lenn li, maanaam boo xawee siiw xaj na pas wow bët, mais da nga am benn fit. Fit boobu da nga ko def ba mën a exprimer wu, surtout ci jigéen ak yooyu. Loolu atu la. Tey yéen ñii bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamut, tey jii képp ku bëggoon a def dara, yéen dañuy fexe ba dugal leen seen réseau yi, yéenay bañ parce que dañ leen a yar. Mais képp kuy génn ñu lay xam, bu nit boo ko yëgee boo ko yëgee na la wóor ne saay saay mi ngi lay rëbb, te bu sañoon am la, parce que li ngeen ci man, ni ngeen mën a amplifier mbon, amul keneen ku ko man, ki siiwul mënu ko. Loolu moo tax tentation yi day bari. Man waxu leen ma, waaye xam naa ne yéen ak seeni morom li ngeen di jànkoonteel, da ngeen di doon ay nit ñu baax, moo tax du ngeen ko def. Mais ñi nga xam ne dañu ñàkk jom nag, xeebuñu dara wala seexluwuñu dara, dañ koy dem di def. Solution bi, gis nga, man dama koy wax imaam yi. Keroog déglu naa assemblée, Bara Ndiaye di ko wax général Birame Diop, naan ko nañ fexe ba léegi ku juddu dem armée. Mais armée du solution, parce que boo demee yeneen réew, population gay bi mi ngi ci biir armée bi.
Ah, mais ñu def service militaire.
Non, moom laa la dama ne la service militaire réglé wu ko, parce que boo demee yeneen réew, Amérique wala feneen ak feneen, da nga fa fekk ay góor jigéen nekk ci service militaire bi.
Oui.
Lenn la ñu am lu bokkul ak keneen, te loolu moo ñu def ñun ba ci ñun suñu génération, après suñu génération ci la scène bi daggee. Bu ne nii bu ñu waxee tey, ma jëlee ethnie wolof ak séeréer, ñoo bokk daanaka sax ay culture ci côté ay lël ak yooyu. Est-ce que xam nga wolof jigéenam day dugg lël, donte ne wolof ak séeréer seen jigéen, donte duñu xarfal jigéen, mais seeni jigéen dañuy dugg lël. Dafa am période d'initiation à l'âge de 13 ans, nangam nangam da doon am. Loolu am na ci loo xam ne sa bàjjan moo lay koy jàngal, wala koo xam ne sa maam bu jigéen, wala loo xam ne ci koñ bi, loolu suñ baax la. Mais góor ñi léegi ku juddu ñu xarfal la.
Xale bu ndaw nga ne da nga koy xarfal parce que da ngaa bañ mu yëg métit, te yow yëg métit boobu, ñun ci suñu culture ñun, surtout bu dee wolof, à l'âge de 17 ans ci la nit ñi daan xaraf, 15, 17 nangam, génération yooyu ñoo daan xaraf. Bu baree, bu néewee ba néew sax ay 12 ans, 10 ans, te kooku lay tax day fekk rek amul mag wala ca koñ ba nangam nangam ñu boole ko ci. Lël boobu période d'initiation la. Métit boobu ngay yëg dafa ànd ak yeneen valeurs yoo xam ne ñu ngi la koy jàngal.
Ça c'est vrai.
Ca ngay xamee ngor, ca ngay xamee jom. Loolu noonu lël boobu rek la armée moo prolongé wu ci armée rek. Kon loolu noonu nañ koy defaat, nañu bàyyi xale yi ñuy teel a xarfal. Fii laa koy wax, loolu du solution. Secret boobu maa ngi koy wax nit ñi fii.
C'est vrai ça.
Xale bu góor kenn waru ko teel a xarfal. Xale bu jigéen dafa am moment boo xam ne période d'initiation. Loolu faaw ñu delloo si ko. Kasak faaw ñu delloo si ko. Gis nga am na ci yoo xam ne fi la ko lislaam fekk. Même bu dee am na yoo xam ne tey lislaam sax mën na koo sib, muy comme xaxar, comme laabaan, am na lu mu ci mën a sib, mais résultat ba muy jur loolu bu lislaam sañoon ñëpp noonu la ñuy mel. Lislaam li mu bëgg mooy jigéen ñëpp téye seenu pendal wala nangam nangam. Laabaan da daan bokk ci lu demee noonu, pas bi ñu yeggee fii muy defi tappale ak yu demee noonu. Mais dafa am yoo xam ne faaw ñu amélioré ko, la ca lislaam bañ ñu dindi ko, mais defaraat ko. Man keroog wax naa ko imaam Ahmed Dame Ndiaye, ñu ngi ci ay réflexion yoo xam ne ñu ngi koy waaj. Man tey maa ngi gis lii Moustarchidine di def période de Ramadan, l'université de Ramadan. Loolu lu ama am solo la. Xoolal Moustarchidine yi, est-ce que da nga ci gis yenn yu ñàkk fayda yi ak yooyu? Mais demal ci kii tey nga dem Wafa bu Daaru Muxti, ñu ngi koy def seen kii bi chaque koor. Gis nga yooyu dafa am solo. Faaw këru diine yi ñëpp daal di dekkalaat loolu. Boo ñëwee ci laay ni da nga fekk loo xam ne moo doon seeni baax ñu di ko def ak yi def yooyu, faaw ñu delluwaat ci parce que àdduna moo jaxasoo. Na ku nekk tee say valeur. Dëgg la, enracinement maanaam ouverture baax na, mais na nga enraciné wu ci sa baaxi maam ak yooyu. Yëfi ñàkk jom yi nga gis ñu naan la ay Pape Cheikh. Ñun xoolal ni ñu saytaane jekkoo. Mën naa am télé ba xamuñ, man loolu laa gëm. Ah, mën naa am ñu bëree bëri xamuñ, mais ñun ndekete pendant 10 ans lu ko ëpp wala lu ko jege, ñun émission bi gars yi gën doon seetaan, ñu ciy woo kër yi diine yi, kenn ku nekk di daanu jël, ndeke ab góor jigéen moo ko doon animé. Voilà, lii moo ñu daloon, lii moo ñu daloon. Lii nag su amee, kenn ku nekk dafa war a xool lan moo ci sa responsable, nan lañ def ba société bi yegg fii. Lii ñuy wax ni pareegul de, te fu mu war a yegg na fa yegg. Man keroog yaa matul 10 jours li may wax, benn matu sax une semaine wala bu ko matee ci la yam, koo xam ne benn ancien koo xam ne ci nguur gële la bokkoon, dafa ma woo ne ma li ngeen yëkkati nii su ngeen ko tegut parce que lii ak lii ak lii. Ma ne ko lan pour da ngaa jàpp ne nangam ak ay nangam ak nangam yegg? Ma ne ko mais na neex bu ca yeggee. Mais kooku bu ca yeggee la Yàlla waxoon yonentu Yàlla Nuux bi muy koy tabax gaal gi di ànd ak ñam àndal pour dem ca. Mais am na doomam joo xam ne yéegu ci, dana day dem ci montagne, mu bëgg ko cee boole bay ñaan Yàlla, Yàlla nag ne ko bu ma yab kii bokkul ci sa mbokk. Dama ne la naa ko natt sama bopp, man mi murit bëgguma ko tudd keneen. Tey buñ ci xooloon tey ñu ne man sama sëriñ ci la, bu boobaa Pape Cheikh ak ko gën junniy yoon. Ndax buñ demee ba ab sëriñ di ci xalaata dem, te yooyu sax ay wax la yu ñuy wax rek, yëfi góor jigéen la yooyu lañ yàgg a wax. Da ngay dégg ñu naan la ay sëriñ a ngi ci, ay lii a ngi ci, ay nangam nangam ci sëriñ saa rimpa ak loolu. Donte nag mën na caa ne, parce que benn Assane Mbacké xel kolom a ngi nii du da doon conférence pour nga xam ne kii régime bi biñ ñëwee Assane Mbacké xel ko xam nga ñaata lañ ko daan ci 319 bi, 5 ans mook 3 personnes yu mu àndal. Amaan ko amende bi gën a seer ci somme pécuniaire parce que de 1 an à 5 ans la mooy fourchette bi, mais bu dee ci wàllu xaalis bi de 100 000 francs la à 1 million 500, loolu lañ leen daan. Keroog bi ñuy déglu ñoom Pape Cheikh fii ci tribunal Pikine Guédiawaye, am na ñaar ñuñ fa àtte, 5 ans lañ leen dóor. Kon même loi boobu ñu doon wax naan kenn du ci daan baaxut, mais ci la ñuy daan gaay yi. Gis nga nañ boola déglu dëggu maandu. Bu la neexee bañal Sonko, bañal Jomaay, mais nag il faut nga mën a reconnaître ne ci wàllu sida bii ñii fi jóge ci boppam ñoo ko tasaare. Buñ ko tasaare, bu ma naan ñoo ko tasaare mooy ñi ko bëgg a tasaare, ñoom góor jigéen dañ ko bëgg a tasaare, mais ñoo leen ci dimbale. Suñ leen traqué woon du yegg si fii. Dañ waxante dëgg rek, wàññiwul dara.
Mooy l'article 319 bu code pénal dina doy rek ngir teg ay daan yu métti ñi nga xam ne ñooy def loolu?
Ah kay.
Est-ce que criminalisation bi gën?
Criminalisation.